Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu faj aajo yépp. Ñu dikkaat ci kàttanu buur bi ci seen jataay Tegtalu Ñaan. Tegtalu Ñaan nag, comme ni ngeen ko xamee, bis bu set dañ leen koy indil leen ñaan woo xamante ne duñ koo jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbaa ñu jëlee ko ci Qur'an, wala ñu jëlee ko ci source yu leer. Waaye nag ñaan nga du génn Qur'an, du génn sunna. Mu doon ñaan yoo xamante ne dafay dimbali jullit bi ci dundam. Bu leen fàtte ne buur bi subhaanahu wa taala dafa ne woon: ñaan leen ma, ma may leen. Waaye nag bu leen fàtte la ma leen waxoon ci jataay yu weesu yi: ñaan nanguwul essayé. Heure boo koy def, gëmal ne Yàlla dana ko def, incha Allah. Su ko defee nag, xam ngeen ne jamono ji lëj na ba tax na sàcc si bari na. Da ngay dégg ñu ne la sàcc nan ma lii, sàcc nan ma lii, sàcc tëb na sama kër. Fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam utaloon na la gardien, yow yaa ko fa bàyyi. Te mooy lan, mbokk yi? Képp ku mënti doon, sa kër bala nga tëdd nanga fa tari ayatul kursi, allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, ba mu jeex, tari ko fa. Soo ko defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kër googu Yàlla dana ko sàmm. Bis ban ko fa teree, Yàlla dana ko sàmm ci wàllu agresseur, ci wàllu càcc, ci wàllu seytaane. Fu nu ko taree, képp ku nekk ci kër ga di fa def lu bon, danga fa jóge. Te lii, mbokk yi, jafewul. Ayatul kursi kooku lan ne nan koy tari sunu biir kër, bis bu Yàlla sàkk mu doon gardien. Su ko defee nag, incha Allah, ñi ngi yem ak yéen fii. Dana leen indil beneen ñaan ci Tegtalu Ñaan. Seen mbokk oustaz Mor Diakhaté moo leen doon defal seen jataay Tegtalu Ñaan. Ki nga xamante ne moo nekkoon ci cabine technique bi di Doudou Wade, ànd ceeg Petit Sow, ànd ceeg Baye Massamba Diop. Du ñu fàtte nag di nuyu Cheikh Diop mi nga xamante ne moo taxawal Tektal TV, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu jàppale ko ci li nga xamante ne moom mooy ay mission am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.